Ndaje bi li ko waral rek mooy yàgg nañ ko def, di jàppale ay jigéen, di jàppale ay jeunes, di jàppale ay mag. Tey Yàlla def nag dëkk bi yëpp jox ma bopp. Tey may feddeetwaat sama couleur ak ñoom, di leen dimbalewaat jigéen ñi, di leen jàppale ci ay financement. Loolu moo waral ndaje bi. Dëgg la, président mu ngi liggéey, mais social bi moo manqué, maanaam jàppalante bi moom moo manqué. Mais ñun ñëpp buñ joxantee loxo rek, ku nekk foo féete nga dugal fa nit rek, ñu sérieux rek, Yàlla mën nañu dimbali, jafe-jafe yu bëri am dinañ développé bu baax a baax, incha Allah.
Mairie bi nga bëgg a jël?
Waaw, mairie bi moom pour l'instant nekkaguñ ci, ñu ngi ci yeneen ba ci kanam. Waaw, ndax suñu bët ñun dépassé na mairie, ndax ñun dañoo gëm ne problème Tivaouane Peulh du ay maire moo koy réglé, ay ministre ñoo koy réglé, wala ay député, wala ay président de la république ñoo koy réglé. Problème bi problème foncier la, ndax tey soo xoolee Tivaouane Peulh, àll bi yëpp dañ koo tiitare ay titres yoo xamante ne ñun xamuñ fu mu jógee. Population bi am seen i tool di liggéey, sonn nag, ñu toj ay kër. Loolu moo gën a nekk fi problème, ndax ñun ay tool lañu amoon, tool yëpp nangu nañ ko, mag ñi yëpp amatuñu tool. Loolu moo pauvreté bi gën a yokk, ndax ñun dañ doon béy, suñu yaay di ci dund. Comme que léegi nag kër mooy toxal tool, d'accord nañ loolu, mais nag ñeneen nit ñoo ñëw di ko jëriñoo. Non, nguur gi jëlu ko, ndax nguur gi moom mësuguñ leen gis ñëw jël suuf, mais ay promoteur privé ñoo koy jël. Waaw, pour lii rek lañ ko mën a defee, ànd ak suñu population, xeexoo, wax ak gouvernement bu baax, di lancer appel président Macky Sall, di nuyu Pape Mayel bu baax, nga xam ne gis nañ, waxtaan nañ pour mu gën ñu dooleel ñun waa Tivaouane Peulh ci côté suuf ak développement bu baax, ndax dëkk bi nu mu mel, Tivaouane Peulh nu mu rëyee ak ni mu màggee ak maanaam koom-koom bi demeewul noonu, maanaam développé bu baax waa. Ndax soo duggee ci biir koñ yi, ay quartier bool, ay Daaru Salaam, tey mbedd ay mbedd saret yu ndaw ñoo fa nekk. Dëkk bi dafa xat, te banditisme bi dafee bëri, agression bi dafee bëri. Loolu yëpp war nañ ci wax, ndax ñun dëkk bi la ñu am muy Tivaouane Peulh.